Asalaamaaleykum. Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 6 fan ci weer juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi may waaj a lim. Ci 838 test yu ñu def, 78 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañu 50 cas ak ñaar ñoo ci cas contact, 26 ñoo ci cas communautaire. Cas contact mooy ñi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne fiñ ko jëlee dañ ko xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, cas communautaire yi, Touba am na ci ñett, Xombol am na ci ñaar, Plateau am na ci ñaar, Thiès am na ci ñaar, Sangalkam am na ci ñaar, Yoff am na ci ñaar, Almadies benn, Fann benn, Guédiawaye benn, Joal benn, Kaolack benn, Liberté 5 benn, Liberté 6 benn, Mbao benn, Mbour benn, Parcelles Assainies benn, Patte d'Oie benn, Saint-Louis am na benn. 39 malade wér nañu tey te incha Allah dinañu génn. 44 ñoo nekk ci service réanimation yi. Ñett doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan niki démb dimanche 5 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 1478 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 4909 wér nañu, 136 ñoo ci ñàkk seen bakkan, mu des 2432. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi masawu mbokk yi nga xam ne dañoo am ñu ñàkk ci feebar bi, te aussi di ñaax askan bi ñu gën a sàmmante ak li ñu digle. Li ñu digle yooyu nag, li ci ëpp solo mooy li ñu woowee respect des mesures barrières, mooy maanaam nit ñi foo munta dem, yaa xam ne ci bërëbu yi fi nit ñi di daje ci mbooloo, na nga fexe sa diggante ak ki ngay dendal mu mot a mètre. Lu tax mètre? Parce que su motee mètre, dañoo am lu ñu wóor ne que virus bi, mooy maanaam doomu jàngoro ji, mënul jóge ci walla mu jóge ci kooku ngeen wàllante. Masque bi aussi lu am solo la, parce que masque bi mooy confiner virus bi. Su nit ñi génnee tamit, su dee mënuñu wala terewuñu nit ñi génn, mais soo jëlee masque bi nga def ko tamit, virus bi du génn bay laal keneen. Maanaam foo toll aussi di raxas say loxo. Raxas say loxo, lu tax? Mooy ko doomu jàngoro ji, même su dee ñëw na ci loxo bi, du mun a dem ci gémmiñ, ci bakkan wala ci bët, kon du la indil feebar. Léegi nag ñu ngi ñaaxaat aussi askan wi ñu yenn digle yi nga xam ne képp ki nga xam ne yaa ngi sooxaale ak beneen feebar te nga war a dem ci dispensaire yi wala ci hôpital yi, nga toppatoo sa rendez-vous. Fekkee ne yow maanaam da nga yore feebar bi nga xam ne yaa ngi docteur mu ngi lay topp, wala yaa xam ne képp ku lay traité mu ngi lay topp di la wax ne que jëlal garab yi, ngay jël sa garab, rendez-vous bi su jotee tamit nga dem. Xale yi buñ leen fàtte, ñu ngi nekk ci ñu nekk ci programme de vaccination, war nañu continuer di ñàkku ba ñàkk yépp mot, ba docteur bi ne leen kii kat motle na, wala rendez-vous bi des na at wala 2 at. Jigéen ñu wéru lii tamit ak ñi nga xam ne ñu ngi doog a am doom, ñoom tamit war nañu topp seen rendez-vous. Ki.
Nga xam ne jigéen bi woon na lor, war na def lu ñuy woowee consultation prénatale. Ki nga xam ne tamit dafa am doom, kooku tamit war na def consultation li ñuy woowee consultation postnatale, mu nemmeeku yaramam. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.